Saar wi tegu ci mooy suratul Waaqia. Mi ngi wàcc gannaaw suratu Taaha. Soo ko doon jël ci toftaleeb Alquran, gannaaw Taaha la wàcc. Waaye yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne nañ ko def fii, ndax boo jëlee saar wii ñi génn, Yàlla tudd ña ca loosmaawu mooykatu Yàlla ya, muy xéeféere, muy safara. Fii dana ko ci wax. Dana ci wax tamit loosmaawu waa aljana ya ci saar wi, comme ni mu ko waxee woon ci suratu Rahmaan léegi, juróom-ñetti buntu ya. Boo ko seetee tamit, saar wi ni mu jeexalee saar wi, moom la commencé. Mbiram àllaaxira moom la suratu Rahmaan jeexale, mbiram àllaaxira moom la saar wi tamit tàmbale suratul Waaqia. Moom nag mbiram bis penc la. Yonent bi daana wax ne ku bëgg a gis bis penc rek ak na muy demee ëllëg, fi àdduna bi tukkeeg fi ñaari kuréel yi jëlee seen losement ci aljana, ñiy dem safara, jàngal suratul Waaqia. Boo koy jàng rek dafa mel ni yaa ngi jàkkaarloog bis penc ñi portaleel la ko, moo ci gaaw. Saar wi nag, suratul Waaqia, boroom xam-xam yi ne nañ ku bëri loo koy jàng, Yàlla dana ubbi sa bunti wërsëg. Ibnu Mas'ud ba mu demee bay génn àdduna, Omar dafa ñëw fekk ko muy bëgg a génn àdduna, mu ne ko: "Waxal loo bëgg ma defal la ko." Mu ne ko: "Kuy dee looy bëggati? Man bëgguma dara, li ma bëgg mënoo ma koo defal, njéggalu Yàlla laa bëgg." Mu ne ko: "Waxal ndax bëggoo dara ma utal la ko, soo génnee àdduna sa doom yi donn ko." Mu ne: "Sama doom yi ragaluma ci ñoom ak ñàkk, jàngal naa leen suratul Waaqia nañ koy war a jàngee. Moo tax te xam naa dañ ko taxoo, te fekk ñu ngi koy taxoo du ñàkk dara." Tax kon suratul Waaqia baax na ci wërsëg lool, waaye yow bu ko jàng nag ngir wërsëg de, jàng ko rek ngir jaamoo ko Yàlla. Bu la ca wërsëg dabee nag nga sant Yàlla. Soo ko jàngee nag ne man de dégg naa ñu ne suratul Waaqia saaru wërsëg la, man de guddi gu jot ma jàng 114 te xamoo dara. Ah, saar waa nga fam newoon, yow yaa newut fi nga ne rek. Te su boobaa saar wi moom du la fekk si. Léegi-léeg ndongo taalibe yi da nga gis ñu bind junney Waaqia di ko jaay, di sangu rek, te terewuñ ña nga ñàkk bay bëgg a dee. Kon nag loolu doy na waar. Ñoom gaa yi moom gaaw nañ ci bind la ay Waaqia moom, pour ne sangoo lii, boo ko sangoo ubbeeku, te ka koy sangu moo gën a ñàkk bay jaay ay Waaqia. Kon loolu jar naa laaj. Kon saar waa nga fi mu newoon, waaye ñun ñoo newut fa ñu war a ne rek. Saar wi nag li mu ëmb ci ay aaya 98 la, tolloog turu Yàlla yi. Li mu ëmb ci ay baat 30 baat la ak 78. Li mu ëmb ci ay xaraf 1703, 1703 la ëmb ci ay xaraf. Saar wi tamit boo ko doon séddale, gannaaw bi Yàlla waxee bis penceeg taxawaay ba, ba ñëpp jàq, dafa ne buñ fa yeggee ñett yi fay xew, ñetti kuréel la nit ñi ne. Ñaari kuréel yëpp aljana lañ jëm, benn kuréel bi safara la jëm. Ñaari kuréel ya bu ci njëkk mooy asxaabul maymana, ña ñuy joxe seen téere ci ndeyjoor, aljana lañ jëm. Ñaareelu kuréel ba mooy wa saabiquuna saabiquun, aljana lañ jëm. Ñetteel ba nag mooy ñay téye seen téere ci càmmooñ, mooy asxaabul masama, ña ñuy joxe seen téere ci càmmooñ, ñoom seen mbir du baax, safara lañ jëm. Saar wi loolu lay ëmb. Dana wax nag asxaabul maymana ñooy ñan, aljana yam leen di loosi ëllëg nu mel ba mu jeex. Bu paree mu wax saabiquuna yi ñooy ñan, aljana yam leen di loosi nu mu mel ba mu jeex. Su paree mu tofal ca maanaam asxaabul masama ñooy ñan, safara yam leen di loosi ëllëg nu mel ba mu jeex. Mu door a mottalee saar wi nag ci wàllu ñu ñu war a wéetalee Yàlla. Ne kat doomu aadama Yàllaa ko bind, jaaree ko ci toqantal ma niyu. Ndox mi ngeen di naan Yàllaa ko bind. Gàncax yi ngeen di ji Yàllaa ko saxal ba màgg ngeen koy lekk. Kon na ngeen topp Yàlla. Loolu lay jeexalee saar wi. Kon loolu la saar wi ëmb ci ay mawduwaat. Moo tax mu ne bisimillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Ida waqaati, bu taxawee, alwaaqiatu, bis penci. Laysa li waqaatiha, déddi ñeexal taxawaayu bis penci, kaasibatun, benn bakkan bu koy weddi, kenn du ko weddeeti. Bis booba de buñ ca heggee, xaafidatun, aji feeñal la ak suufe waral aw nit te mooy waa safara. Raafiatun, aji feeñal la ak yëkkati ñeexal aw nit te mooy waa aljana. Isa rujjati, ndéem rëngi-rëngeef na, al ardu, suuf, rajjan, ak rëngi-rëngi. Wa bussati, jéeréef, aljibaalu, doj yi, bassan, ak jéeri.
Fa kaanat mu mujj habaa an di pënd mun basan ba de bu ñu wisaare. Bu ñu heggee fii de, wa kuntum da ngeen nekk yéen ñëpp aswaajan ji xeet salaasatan yay ñett. Ba ca njëkk ca xeet ya nag mooy fa asxaabul maymanati. Am na ci mbooloo moo xam ne dañ leen a joxe seen téere ca ndeyjoor, ñuy wàll ak ndeyjoor. Maa ana ñooñu, lan mooy seen mbir? Mu ne asxaabul maymanati ñooñ de ñooy ñey te seen téere ca ndeyjoor. Benn ñaari mubtada la ak benn xabar. Asxaabul maymana mubtada la, maa ji mubtadaam ñaareel la. Asxaabul maymanati di xabaru maa ji, xabaru nag mubtadam ñaareel mi ak xabaram ji nekkee barabu rafaa di xabaru mubtada mu njëkk bi. Moo tax mu ne maa maanaam fa asxaabul maymanati mbooloo ma ngi joxe seen téere ci wàllu ndeyjoor. Maa maanaam maa hum ñooñu ñooy ñan ak luy seen mbir? Ñu ne mu ne asxaabul maymanati ñooñu de mooy ñee jële seen téere ca ndeyjoor te mooy ñooñu texe ña. Wa asxaabul masamati am na ci mbooloo moo xam ne tamit dañuy jël seen téere ca wàllu càmmooy. Maa ñooñu ñooy ñan? Mu ne ñooñu asxaabul masamati mooy borom càmmooy ya, mooy ña ñuy joxe seen téere ca càmmooy. Wa saabiquuna am na way jiitu, way jiitu ña ci jëf lu baax. Asaabiquuna ñoo mu di way jiitu ëllëg ci aljana. Ulaayka yooya gaay almuqarrabuuna ñooy ñuñ jegel ña. Fii jannaati na'iim mbir mu ñu nekk ci aljana ay xiw. Ñooñu nag sulatun dana am mbooloo mu bari minal awwalin ñu bokk ca xeet yu njëkk ya. Wa qalilun ak ñu néew minal aaxiri ñu bokk ca ñu mujj ña. Wala ala kulli haal lu ca mën a am ñoom ñëpp nag ala sururi nekk nañ ci lal mawdunatin yu ñu rabbu muttakiina mbir mu ñuy way sukkandiku alayha ca kaw lal yooya mutaqaabiliina mbir mu ñuy way jàkkaarloo yatuufu dana wër alayhim ci seen diggante wildaanun ay xale muxalladun yuñ béelal ci aljana bi akwaabin ñu yore ay kaas yoo xam ne amul ngëbookaay wa abaariqa ak ay baraada. Bu ko defee maanaam wa akwaabin ay kopp la ñuy yore wa abaariqa ak ay baraada wa kësin ak kaas sàngara yu fees tepp yoo xam ne min mainin mi ngi tukkee ko ci sew ndey, maanaam sew ndey aljana. Buñ naanee sàngara sa nag laa yusaddauna deefut métti leef seen bopp ya xanaa ci sababu naan sàngara soosa wala yunsifuuna deefut mandi leef leen luñ ca naan naan duñ mandi. Buñ fa duggee wa faakihatin am na fur wi mimmaa ci la nga xam ne yataxayyarun danañu tànn ko. Ba tey tamit wa laxmi tayrin am na yàppu njanaaw mimmaa ci la nga xam ne yashtahun danañu foytu ko. Wa xuurun am na ay jongama yoo xam ne seen bët ya la ca war a weex dafa weex tal, la ca war a ñuul ñuul kuk. Xiinun ñoo xam ne seen bët ya lu rëy rëy la ka amsaali lu'lu'i dafa seen taar ba daan fa mel ni melo wurus makk noonu ba de buñ ñoŋeel. Kon lii mooy asxaabul maymana, seen payoor a ngóog moo tax dana daanee sax jasaan bi maa kaanoo yaamaluuna. Kon ñi mooy asxaabul maymana. Kon wax naa la ko xaaji ñett lay doon. Asxaabul maymana am na, asxaabul masama am na, saabiquuna tamit am na. Waaye saabiquuna la mujjee te ñoo gën a yëkkatiku daraja. Saabiquuna mooy yonantu yi, saabiquuna mooy saxaabaay sayduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam, saabiquuna mooy awliyaa yi. Ñooña nag ñoo njëkk a jël seen loosement ci aljana, ulaayika al muqarrabuuna. Su ko defee tamit ba muy wax waaqia xaafidatun la njëkk a wax ngir tiitloon nit ñi. Bis la boo xam ne xam nga rafia xaafida, mais mu ne xaafidatu rafia, njëkkee xaafida ci rafia, xafdu ci rafu. Mooy bis la boo xam ne bari na ku yëkkati ko woon fii nga yéem ko, bu bis booba dana daanu de. Bari na ku daanu woon fii nga yërëm ko, bu bis booba tamit dana yëkkati ko de. Moo tax kon bis la boo xam ne dana feeñal ak yëkkati te ñu suufee woon, dana feeñal ak suufeel ci ñu yëkkati ko woon. Xaafidatu rafia booba nag kañ lay doon? Mooy buñ demee ba àdduna bi tukki, suuf si commencé rëngi-rëngi, ñi wal bufta ba, nit ñay génn ci si biir bi seen biir bàmmeel yi, doj yi tamit raasewu soppeeku doj haba an mun basan. Su ko defee nag nit ñëpp nekk ñetti xaaj, ñaari xaaj ya aljana, benn xaaj ba safara. Xaaj bu mujj njëkk bi mooy asxaabul maymana ak saabiquuna ñoo jëm aljana, asxaabul masama di benn xaaj ba jëm safara. Su ko defee nag ba mu ne sullatun minal awwalina wa qalilun minal axirina, mooy ña topp yonantu ya, li ko doree ca Aadama ña ko topp, Idrissa, yonantu yàlla Noox, yonantu yàlla Muusa ba ci Sayduna Isa. Su ngeen leen defee benn xaaj, ñi taxawee benn place, ñi leen di peese ak ña toppoon yonantu bi rek ci jamonoom, ñoom ñooña ñooy xëpp ña toppoon yonantu bi. Waaye nag buñ leen séparé par xaaj, yonantu bay xëppale. Ñoom nag buñ boole gaa tax buñ leen boolee nañuy bëree, moo tax mu ne sulatun minal awwalin. Yonantu bi nag moom kenn ca ña ko toppoon na muy gën a tuutee, moo tax mu ne wa qalilun minal axirina. Kon ñoom de ñoo xëpp yonantu bi ay taaw, waaye xam nga fi leen yonantu bi gañee, dafa leen a ëpp ay tofo.
Gannaaw yonantu bi, taabiina yi, taabii taabiina yi, borom xam-xam yi gindi nit ñi, ñi topp diine. Ba tey l'islam actuellement mi ngi ci 1 milliard 700 millions yu teg ci jullit ñi. Loola gaa yi xamuñ ko, loola xamuñ ko. Kon ñoo ëppale yonantu bi taaw, waaye yonantu bi leen ëpp tofo. Ñoom seen diine ja parce que amul tofo, ba muy am ak tofo rek la cay dugg, dugg na ca. Waaye nag yonantu bi moom diineem ji dafa bëri tofo, taabiina yi, taabii taabiina yi ba bis ni ki tey tey. Moo tax ñooy dugg aljana xeetu yonantu bee ci ëpp. Moo tax bul jàpp sullatun minal awwalin wa qaliilun minal aaxirin nga bëgg koo def xeet wi yëpp, déedéet. Ña topp yonantu ba la ca namm ca jamonoom kese. Ñee tamit mu namm ca ña topp si yonantu ya ke seen jamono kese. Buñ leen boolee, ñee buñ boolee yonantu bi di kenn, ñoo ñu ëppale. Waaye nag gannaaw ña toppee yonantu bi ke ña topp yonantu bi nag moom, yonantu bi leen ëppale fuuf. Moo tax yonantu bi ne ana aktharul anbiyaa tabaan, yonantu yi man maa ci ëpp ay tofo. Te mu ne bu yowmal qiyaamee sàppe ya war a jëm aljaana 120 lay doon, 80 yëpp sama xeet yi la ñuy doon, 40 ya yeneen yonantu ya séddoo ko. Kon ñoo leen ëppale. Waaye bam ne wa qalilun minal axirina, Omar dafa jooy ne ah yow Yàlla, sulatun minal awwalin ni mu bëree, wa qalilun minal axirina ni mu néewee, ñi bëgg caa bokk ñu néew métti na di jooy. Waaye ba Yàllay waxaat dafa ne sulatun minal awwalin wa sulatun minal axirina. Loolu Omar a ko waral. Kon nga xam ne Omar daal Yàlla may na ko maqaama de, Yàlla may na ko daraja. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul la ngay wax ne ama Abu Hafsinil Faaruqu sayiduna fa fii masayaahu laa yartaabu dayaaru. Loolu la ko Yàlla defal ca raaya ba. Kon nga xam ne Omar ibnu Xataab yàgg naa wax alquran ñëw ànd ak moom ci ayaat yu bëree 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 bëri. Kon asxaabul maymana ba tey seen mbir a ngi ñëw. Mu ne jasaan muy fay ak fay bi maa kaanoo ci sababu lañ nekkoon ya'maloon di ko jëf. Buñ duggee aljana laa yasmaun duñ dégg fiyaa ci aljana maanaam laxwun waxi mbóosóor wala tasiman bàkkaar du leen xaju ca biir aljana. Duñ fa dégg wax mu ne ilaa xil lu dul wax joo xam ne salaaman salaaman nuyoo rek lay doon. Wa asxaabul yamini mbooloo ndeyjoor ma, maa ana ñooña asxaabul yamin ñooy mbooloom ndeyjoor ma, mu ne fii sidrin aji nekk lañ ci déem, maxduudin nga de guñ ferej ay dégam, wa talxin ak meññant manduudin ba buñ rànkale, wa zillin ak ker mamduudin gu dappetu, wa maa in ak ndox maskubin bu ñuy sotti rek muy sotteeku, wa faakihatin ak furwi kasiratin yu bari, laa maqtuatin duhul lu ñuy dog ci benn jamono, wala mamnuatin duhul lu ñuy tere kenn ci njëkk, wa furusin ak i lal marfuatin yedi yu ñu yëkkati. Innaa naka ñun Yàlla ansha'naahunna sosal nañ leen ay jongama, inshaan ak sos, jongama yoo xam ne fa ja'alnaahunna mu jël nañ leen abkaaran ñu ay xéeg, jongama yoo xam ne uruban ñu sopp seen jëkkër lañ, atraaba nekk ay maas 33 at, ñene 14 at. Lii lépp nag li ashaabil yamin ñeel na mbooloom ndeyjoor ma. Sullatun dana xam mbooloo mu bëri minal awwalin ci ñu njëkk ña, wa sullatun ak mbooloo mu bëri minal aaxirin ci ñu mujj ña de. Omar a tax Yàlla waxee noonu. Kon ñooñu seen mbir jeex na. Li ma doon wax yépp ci aljaana xéewal ga rek ashaabul yamin moo ko moom. Kon aljaana amul coow, doo fa dégg wax ju lay déranger. Danañ naan sàngara mais duñ màndi. Li tax sàngaraay àdduna uteeg sàngaraay àllaaxira ñeent a tax. Sàngaraay àdduna ku ko naan màndi muy benn, sa bopp bi métti ñaar, nga waccu ñeent, tuur ndox sa bopp muy saw ñeent. Lu ko jar naankat yi dañu tuur seen bopp di saw rek. Xam nga loolu musiba la, ponkalam ponkalam góor ñi lay kuus rek, loolu xam nga baaxut. Kon naankat foo ko fekk day tuur ndox, foo ko fekk bopp baa ngay métti, foo ko fekk ma ngay waccu, foo ko fekk ma ngay kayang-kayangi. Ka doon xaritam bañ naana gut ñu nekk benn, buñ màndee nekk ay noon di saagawante di dóorante. Waaye bañ naana gut nag mën nañoo xaritoo ba nga jëndal sa xarit bi sàngara, waaye bu ngeen màndee rek xaritoo ga yàqu. Nga saaga ku la man, saaga ku la ëpp doole, ñàkkee teggiin sa waajur. Kon sàngara baaxut. Yonent bi daana wax ne bu leen may seen doom yi ñaankati sàngara yi, dañ leen di fase fase ma tàbbi bu yàgg ñu nekk fay sëy ak ñoom te fekk njaaloo fa nekk. Loolu baaxut. Naankatu sàngara lu mu bëri bëri wërsëg bu ko may sa doom ji. Waaye nit ñi nag tabaarkàlla Yàlla rek xam. Bu ñu wóoree nekk borom ndomba tànk nga, sa loxo jot na sa gannaaw nga am wërsëg, boo leen ñaanee ñi may la de. Koo mën a doon de, booy seen mbokk nag te amoo dara, yaay noddu ci jàkka ji, yaay wàccee kaamil bi, kenn du la ci may jabar, xelaatuñ ko sax. Kon dana bëri ay nuyoo, salaaman salaaman, léeg-léeg Yàlla nuyu ñu Jàng nga ko, nuyoo Yàllaa ca dàq, salaamun qawlan min rabbi rahimin. Yeneen nuyoo yo ci suñ biir nag ñu nuyoo wante rek, loolu mooy nekk aljana. Kon waa asxaabul yamin seen mbir jeex na. Léegi nag mi ngi dugg ci asxaabu shimal, ña ñuy doxee seen téere ca wàll ak càmmooy, seen loosement yi la Yàllay wax si nii. Moo tax mu ne wa asxaabu shimaali, mbooloom càmmooy ma. Maa ana lan ñooy mbooloom càmmooy ma? Mu ne asxaabu shimaali ñooma di mbooloom càmmooy ma de. Ñoom de fii sa moomin aji nekk lañ ci tàngoor, wa xamiimin ak ndox mu tàng jër, wa xillin ak ker goo xam ne min yax moo min day tukkee ko ci saxar su ñuul kuk, laa baaridin duhur ker gu sedd, wala karimin duhur ker goo xam ne dafa neex ci xet. Lu tax nga dugal leen ci? Mu ne innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ qabla zalika njëkk loola mutrafiina nekkoon ñuy xiw di tiitaru ci àdduna. Wa kaanoo nekkoon nañ yusiruna daan nuur alal xinsi ci bàkkaar asimi bu màgg. Wa kaanoo nekkoon nañ yaquluuna daan dappetoo di wax ne ay isaa mit naa ndax bu ñu deexee wa kunnaa ñuy mujj turaaban di suuf wa isaaman ak yax, a innaa naka ñun la mab'uusuuna ndax ñu ñuy dekki lañ, aw abaa'unaa wala suñ bàyya awaluna ñu jiitu ña ndax dañ dekki. Xul wax leen yow yonantu bi ne leen innal awwalina ñëkk ñu njëkk ña wal aaxirina ak ñu mujj ña ñoom ñëpp la majmuuna ñu ñuy boole lañ ilaa miiqaati yawmin ci rendez-vous wu bis ma'luumin ba di buñ xam muy bis penci. Suma innakum topp naka yéen ayyuha daaluuna yéen ñu sànku ñi fi ay dégg nga ayyuha daaluuna yéen ñu sànku ñi almukasibu ñi di yooyu weddi yonantu ya la aakiluna way lekk ngeen min shajarin ci garab goo xam ne min saqoomin mi ngi tukkee ko ci garabu saqoom di xettar weex xat fa maali'uuna way feesal ngeen min ha ca garab googa albutuuna biir yi fa shaaribuuna way naan ngeen alayhi ci nalatu garab googa min hamimi ci ndox mu tàng fa shaaribuuna way naan ngeen surbal hiimi comme naan ak gëléem goo xamee jàngoroy huyaam. Haasa ñu ne leen lii de nusuluhum mooy seen nganale yow mu dini ci bisa fay bi. Ndax nu ñun Yàlla xalaqnaakum bindoon nañ leen fa law laa tusaddiqu lu taa ngeen dëggal ñu. Lii moo leen yóbboo lii mooy asxaabul masama. Kon asxaabul masama fii samuumin wa hamiim, place ba ñuy nekk day tàng jër, waaye tamit bu ñu maree ndox mañ leen di jox ñi koy naan day tàng jër, buñ ko naanee rek seen butit ya jureeku. Xutee na ñoo ñële nga xam ne fii xilin mamduudin, kon xutee na. Waaye tamit mu ne fii samuumin mu ne wa xillin min yaxmuum, garab maanaam ker ga ñuy am ker la goo xam ne dafa tàng jër ànd ak saxar soo xam ne la muy jur saxar su ñuul kukk la. Xam nga nekk ci place bu saxar ni mu méttee, boole koog tàngoor wa, boole koog marma, te boo maree au lieu que ndox mu sedd mais nag ndox mu tàng lañ lay jox. Min yax moom, min yax moom am na ñuy jël misaal ci aaya ji waxi li min yax moomin laa bardin wala karimin ci cigarette. Niroo nañ de. Cigarette boo jëlee tey yaakaar naa passé wut 7 centimètres. Moom nag cigarette boo ko taxawalee am na takki ndeer, waaye takki ndeeru keram googa mënta keral kenn. Kon amul la baridin. Su fekkoon ne tamit ñàkk na laa mën a keral te bàyyi laa xet gu neex muy jàmm, mais wala kërimin xet ga mu ga cay génnee dafa naqari, dafa doo ko mën a noyyi, bu la jegee rek nga fatt sa bakkan yi. Waaye tamit saxaar say génn ca cigarette gisoo nam ñuulee jëm kaw, bu yàggee sax la muy njëkkee ca firndeel ñuulal ga mooy ñuulal tuñu koy tux, ñuulal loxo ya, mu koy nëbboo kotol beeg parfum bi mënu ca dara. Xet ga moo gën a for xetu parfum, moo tax mënu koo nëbbu. Moo tax maam xalifa bi ko maam Alaaji Abdoulaye Niass wooyee ne ko cigarette coow li bëri na, ñi xam ak ñi xamut a ngi ciy wax, waxal mu leer. Mu ne mu indi aaya ji ne ruuxul bayaani ata fil musni xurmatuhu min qabli la baridin yekk fii ka murtasama. Aaya ji li la indil tegtaloo ko. Mu ne boo demee ci ruuxul bayaan, tafsir bu yéeme la, tafsir bi gën a yéeme ci tafsir mooy ruuxul bayaan. Mu ne demal ci ruuxul bayaan rek, boo demee ci ter saaru ñetti suratul musni, maanaam suratul waaqia dañ ko tuddee suratul musni. Mu ne boo ca demee njëkk nga yegg ci baatab laa bardin wala karimin, da nga fa fekk aaya ju junji cigarette, mooy min yax moo min ji. Cigarette lu bon la. Natt bi gaa yi mujj a def, cigarette mi ngi rey at, maanaam at bu jot 6 million. Loolu siburu du ko rey, cancer du ko rey, diabète du ko rey, amul benn maladie buy rey loola. Gis naa ci téere boo xam ne nee na benn galanu cigarette boo tux wàññi na 17 minute ci sa dund. Tax tukkatab cigarette du gudd fan.
Galan boo tux, kon yow nag boo fi nekkee di tux ay paquet, foo jëm? Benn galan bu ne 10 minute ak 6. Kon lu la garaaw na. Mag ñëpp a wax mbonam ga, ñëpp yàgg naa koo wax. Laajoon nañ ko Xaadimu Rasul, mu ne ah, garab gu tooy xepp di saxaar, bu woowee dana gaaw a lakk di. Ñu laaj ko Seex na Tijaani, mu ne ku mënta bàyyi galan bi, bàyyil sama kurus gi. Kuy naan kiy tux, buñ ma ñaanee mi may ma may kii naan, bàyyi kiy tux. Ñu ne ko Seex, loolu garaaw na di. Mu ne ñii naan ñëpp xam nañ ne sàngara dafa xaraam, bon moo leen ci bàyyi rek. Ñii tux nag, koo wax mu ne dañ koo sib ak nangam. Mu ne lu Yàlla xaraamal, boo ko xattee luñ si bokkutoo ci diine ji. Lu Yàlla xaraamal nag, boo d'accord dafa xaraam, mais da ngaa bon ba tey yaa ngi ci biir. Mu ne man sama tariqa danaa ko jox jullit buy mooy, mais du ma ko jox ku weddi Yàlla. Xoolal fi mu déggee. Kon tariqa, amma tariqatuna laysat li sharibihi mulaqanan kaana aw bil kasri qad wusima. Maam Xalifa nee na kuy tux cigarette mënoo maye tariqa bi, kuy tux cigarette mënoo jël tariqa bi. Loolu la gëm. Moo tax mu ne amma tariqatuna laysat li sharibihi. Mu ne suñ tariqa bi, ku ci tux cigarette mënoo ci ñaar, mënoo ci ismu maf'ul, mënoo ci ismu fa'il. Ismu fa'il mooy mënoo koo joxe, ismu maf'ul mooy mënuñ la koo jox. Loolu lay tekki. Kon yee benn baaxu ci. Kon léegi bàyyi na loola nag. Saabiquuna yi dugg nañ aljana, Yàlla nañ ca bokk. Ashaabul maymana dugg nañ aljana, ashaabul mas'ama nag dugg nañ safara. Léegi nag Yàlla nag di wax daal niñ ko war a wéetale. Xoolal fi Yàlla jaar ak ñun, fi Yàlla jaar ak ñun, wéetal ko rek moo jaadu ci ñun ci moom. Xoolal fi mu jaar ak ñun lay wax si nii. Mu ne afaraytum, solo leen ma, maa toqantal mënuyu mi nga xam ne tum nuuna yéen a ngi koy tuur ci roxu mu jigéen yi. A antum, ndax yéen, taxluquunahu, yéen a ko bind, am wala bàyyil nax nu ñun xaaliquuna ñoo ko bind? Ñu ne ko yaa ko bind. Mu ne kon tamit nax nu ñun xaddar naa ñoo nattale baynakum seen diggante almawta dee. Wa maa nax nu déet ñun bi masbuuqiina ngeen man ñoo raw, kenn mënu maa rëcc. Ñun Yàlla lottuñu tamit ala an nu bat la ñuy wattee am saalakum seen kem. Wa nunshi'akum, ñu sos leen fii maa laa ta'lamuun, lu ngeen xamut. Su ñu neexoon ñu soppi leen ay golo. Wala qad alimtum, xameen ngeen nas'ata sos ga uulaa gu njëkk ga. Fa law laa tazakkaru taa ngeen waaru. Afaraytum, solo leen ma, maa taxrusuuna, li ngeen di ji ci seen tool yi. A antum, ndax yéen, zaari'un tasra'unahu, yéen a ko saxal, am wala bàyyil nax nu ñun zaari'una ñoo ko saxal? Ñu ne ko yaa ko saxal. Mu ne walaw na saaw bu ñu sooboon la jaxal naaw ñu mujjël ko xutaaman muy poñet. Fasaltum, ngeen mujj te fakkahuuna di réccu. Su ko defee tak bu ngeen di réccu, yéen a ngi saalik na innaa naka ñun la mughramuuna, ñuñ togg lañ ak fayam. Bal li fi nekk nax nu ñun sax mahruumuuna, ñuñ xeñ lañ. Ah nag loolu lépp da ngeen ko fay te du ngeen ci jëlee dara. Afaraytum, solo leen ma, almaa a ndox mi allazi ma nga xam ne tasrubuna yéen a ngi koy naan. A antum, ndax yéen, ansaltumu, yéen a ko wàccee, minal musni ci niir yi, am wala bàyyil nax nu ñun munsiluuna ñoo ko wàccee. Walaw na saaw bu ñu sooboon jaxal naaw ñu def ko ujaajan mu aji xënji wexxat. Fa law laa taskuru taa ngeen sant Yàlla. Afaraytum, solo leen ma, anaara safara wi alati wa nga xam ne tuuruuna yéen a ngi koy taxal. A antum, ndax yéen, anshatum, yéen a sos sajarataha garabam ga, am wala bàyyil nax nu ñun munsiuna ñoo ko sos? Ñu ne ko yaa ko sos. Mu ne nax nu ñun jaxal naaha def nañ ko taskiratan muy ak waare wa mataan ak yóbbal lil muqwiina ñeexal ñi sàttaxlu ca àll tungu ya. Fa sabbi, na nga sabal bi sabbih bi bismi rabbika, mbir mi ngay làmboo sant sa borom alazim, sa borom bu màgg bi. Kon gis nga Yàlla rek a Yàlla, lii ku ko man. Kon toqantal mën yu Yàllaa ko bind, waaye ku ko mën a bind amut. Médecin yi li ñuy foor foor mënuñ ca dara. Léegi-léegi ñuy jéem a sonn ci seen doom yooyu ñuy def ca keres ya, fu ne ñu jaar fa. Waaye an ala kulli xaal fa muy soqee ko tamit ci mën yu lay doon rek. Mënuñoo andi mën yu ma de, fa la ñuy jaar seet fañ koy jaarale, jël ñaari mën yooyu góor yi boole ko, te fekk ñoom ñaar amuñu rapport. Fa ñu jaar ba nit am, mi ngi am. Médecine avancé na ba yegg foofa. Waaye loolu lépp tamit cosaan la moom, Yàllaa ko bind rek muy mën yu ma. Kon loo cay déggee ko mën yu Yàllaa ko bind te kenn mënu ko ci ñun, te amul fu muy jaayee, amul ku koy leble, amul ku koy maye, bu ko kenn fooyee. Bul jël sa mën yu di ko tuur foo ko warta tuur. Soo ko defee rek yaa ngi yàq liggéeyab Yàlla. Jar na bàyyi xel. Waaye tamit mu tofal ca ne su ma neexoon ma jëlee leen fi indi fi ñeneen niti Muusaa ña soppi woon naa leen golo, ñii ma soppi leen mbaam xuux, man naa ko. Waaye tamit ma leen di laaj yéen baykat yi, seen tool yi ngeen dem jiw jiwu wa, ku leen jox jiw? Du Yàlla. Ba ngeen jëlee jiw wi gas ba mu xóot ngeen suul ko fa dem ñibbi ca àll ba, dem ñibbi bàyyi àll ba, kan moo ko saxal? Du Yàlla. Kon Yàllaay bay waaye ñun bayuñu. Ndax yow am na loo man, ji nga man, bu demee ba sax Nga bay. Bu demee ba màgg nga góob. Waaye ki koy saxal, ki koy wattu ba màgg, ki koy ñoral, kenn rek la, mooy Yàlla. Kon kooku mooy moo tax mu ne yéenay bay wala maay bay? Ñu ne ko yaay bay, ñun mënuñ dara ci mbay mi, dañu ko tuddee rek, waaye lépp yow la. Mu ne su fekkoon li leen xamal ne maay bay tey, su ngeen jiwoon seen jiwu wa, dem lebi engrais, lebi jiwu ci banque ba, suul ko ba pare, man Yàlla saxuma, da ngeen perte. Da ngeen wax ne ñun nag la ñu tegu woon lépp dara teggeeku wuñ ñu ci banque ba, xamuñ ne saxut de, danañu togg fuñ mën a nekk, kaso ga lañ jëm. Inna la mughramuna bal nahnu mahrumuna. Loolu mi ngi am léegi. Xam nga léegi nga dem ci àll ba, dem lebi engrais bi, dem lebi maanaam jiwu wi, gaa yaag mboq meeg mboq moo gën a naqaree bay. Man ngaa def li nga def lépp mu yàqu, fekk yaa ngi am loo tayle woon, am na loo garanti woon, dara saxut. Gaa yi dañuy ñëw jël ngooñ ma, gaa yi dañuy ñëw ebal oto ba mu ñëw jël si la yóbbu la. Fu mu ne nii baykat yi ñoo fi gën a ñeme banque moom ci ji jamono, ñi gën a ñeme banque ci lañ bokk. Su ko defee nag kon lii lépp Yàlla ñuy suturaal. Mu ne ndox mi tamit, foo mën a gas am ndox, Yàlla la. Moom ndox mooma moo la may xel, moo la may jumtukaay ba nga mën a gas. Bu neexoon nga gas ba ndox mi ñëw nii, ndox mi wexxaat, kenn du ko mën a naan, waxuma la kenn du ko mën a sangoo sax, waxuma la naan, mais moo ko neexal ba nga mën a naan, ndox mi neex sell, lu la ci neex. Moo tax ko ne a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu munsiluun. Ko kon Yàlla la. Safara wi tamit, xam nga garab yi lu mel ni poftan, boo ko jëloon nga foto foto ko nii rek, safara génn. Tukkikat yi dañ ko daan def nag, ñoo ko gën a aajoo. Nga dem ba ci àll ba bëgg a togg añ, amuloo almet, amuloo fenn safara, Yàlla defal la ci gàncax gi tiim la, nga def li nga def, safara génn léegi, nga taal sa añ bi mu sedd, nga jaaru. Ki la may loola, kooku Yàlla la, kooku moo jar a sant. Kon nag Yàlla lim ñu defal dëgg-dëgg lu bëree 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 bëri la. Loolu lay wax noonu, moo tax mu wax loolu. Kon nag nañ ko sàbbal. Mi ngi gëñ nag, fala uqsimu bi mawaqi an nujum. Mu ne mu tofal ke ne ngëñ gi ngëñ gu màgg la. Mawaqi an nujum, Ibnu Abbas mu ne mooy saxaaba yi ak borom xam-xam yi ñooy nujuum yi, ndax yonent nee na ashaabi kan nujuum yi bi ayihim iqtadaytum ihtadaytum. Mawaqi nag mu ne mooy seen bàmmeel ya. Moo tax bàmmeel yi gaa yu baax yi jarta xeeb di gannaawal de. Ña ko doon def di leen jéem a sulli, jigul leen de. Ña doon sulli gaa yu baax yooya, ñoom ñëpp jigul leen. Kon nitu Yàlla ñi denc ko ci place xormaalal, demal nga siyaare ji. Bu ko ñaan nag, ñaanal Yàlla, mais man ngaa ñaan Yàlla taafu ci barkeem, waaye moom bu ko ñaan dara, Yàlla rek kay maye. Waaye nag ki koo xam ne tamit nag Yàlla liggéeyal na Yàlla ba Yàlla gërëm ko, boo làqoo ci moom ci ñaan jaaree ko fa, Yàlla mën na laa dimbale. Waaye nag bu ca bokkaale, bu ca def dara, nañ xormaal seen place yi. Léeg-léeg ni ne waaw waaw, xarmeel yi ñuy tabax nag, ma ne tabax bi xarmeel bi taxul tabaxuñ ko. Xarmeel bi xarmeel boo xam ne borom guddeeg bëccëg nit ñaa ngi fay dem, naaj wi tàng ña nga fa, bu Yàlla ji tawee fekk fa nit ñi, nit ña fay ñëw lañ ko tabaxal, waaye duhut ki dee. Kon loolu tamit dafa jar a xàmmee. Ñu ne jàkka yi nag, ñu ne jàkka ak armeel yàgg nañ, nitu jàkka yàgg naa fekk jàkka ji, lana taxisana alayhi masjidan ci suratul Kahf, loolu dafa yàgg na fi di. Kon nitu jàkka yàgg naa fekk jàkka, jàkka tamit yàgg naa fekk nitu jàkka. Kon yooyu yëpp dafa jar a xàmmee. Léegi nag alquran lay wax rek, saar wi jeex, moom laay tëjee. Kon ngëñ gi foor na, Yàlla gëñ na ci gaa yu baax yi di borom xam-xam yi, nitu Yàlla yi, gëñ na tamit ci seen armeel ya. Noonu la ko Ibnu Abbas firee bi ma waqi an nujuum mooy seen armeel ya, nujuum nag mooy gaa yi Yàlla ya. Kon seen place yi jarta xeeb de, defar nañ lu bari de. Su ko defee lu muy gëñ mooy alquran lu màgg la, lim màgg laa ba tax kenn waru koo laal te fekk jàppoo. Moo tax mu ne fa sabbih, na nga sàbbaal, bismi rabbika, mbir mi ngay làmboo sa turu borom, alazimi, borom bu màgg ba. Fala uqsimu, danaa gëñ, bi ma waaqi an nujuumi, ci rotuwaayu biddiw yi jëm ci sox, bi ma waaqi an nujuumi, ci armeelu gaay Yàlla yi. Wa innahu, naka moom la qasamun, ngëñ la, xasimun gu màgg, law taxlamun, donte xamoon ngeen ko. Innahu, naka moom téere bi, la quraanu, alquran, karimun bu màgg, karimun bu tedd, fii kitaabin, mu nekk ci téere muy lawhul mahfuus, maknuun ba de bu ñoŋel. Laa yamassuhu, du ko laal, laa yamassuhu, bum ko laal, ilal mutahharu, du ñu laabal ña. Fa sabbih, na nga sàbbaal, bismi rabbika. Kon bu ko kenn laal. Tansilun, ak wàccee la, min rabbil alamin, bàyyi ko ci Yàllaay mbindeef yi. Afa bi haasal hadis, ndax alquran ji, antum yéen, mudhinoona, ngeen di weddi, wa taj'aluuna, ngeen def, rizqakum, seen wërsëg, mooy annakum, naka yéen, tukazzibuuna, ngeen di weddi téere bi. Seen cër ci téere bi mooy weddi ko. Loolu nag yéen kon kenn gënu leen a ñàkk cër. Sa cër ci alquran yëpp mooy weddi ko. Kon alquran bu ne laa yamassuhu ilal mutahharuun, léeg-léeg laaj juddoo ci gaa yi ne waaw, portable yi ñu enregistré kaamil yi, Moom ci carte mémoire yi te kaamil bi lépp la nekk sa portable bi, ndax mën nga koo laal te doo jàpp? Ma ne waaw waaw, dara nekkut ci. Liñ la wax ne bu ko laal te jàppoo mooy kaamilu alquran boo xam ne ay këyit la nga mën a ubbi wala nga bind ko ci der. Waaye lii dañ ko cee enregistré noona, mën nga koo laal te jàppoo. Nit du jafeel diine, diine jafe dafa yomb, addiina yusrun. Ma ne ko lu tax yow mii ci sa bopp da ngaa yëgut, waaye kaamil nga buñ enregistré portable bi. Su fekkee da ngaa nekk carte boo xam ne benn siga la wala deux, xaaj suuf ba rek moo ca ne. Buy 4 siga nag kaamil ba yëpp a ca ne. Waaw, yow mii li ñu enregistré ci yow ci sa mémoire bi ci kaamilu alquran bi, li nga koy mokkal mokkal dana tax lislaam di la togg ne bul dugg toilette te jàppoo. Kon foo jëm? Noonu la mel. Bii dafa nekk ci mémoire téléphone bi rek, bii mu nekk sa mémoire bi. Bu matee 4 siga la, bu manqué 1 siga la. Kon mën nga koo laal te jàppoo. Waaye yéen ñaar ñëpp a yem nag. Kaamil bii ñu enregistré ko ci mémoire bi, bul dugg ci toilette bàyyi ko muy sonné alquran. Bu ko bàyyi tamit muy vibrer flash bi di génnee mbindam alquran ci biir toilette bi nga jàkkaarloog moom, kooka xaraam na. Moom mi ngi mel ni yow mii tamit sa mémoire bi ñi enregistré ci kaamil bi, li nga koy mokkal mokkal, bul sonné, mooy boo duggee ci toilette bul jàng alquran. Bu maanaam bu mu vibré tamit di feeñ ci flash bi, loolu luy loolu mooy bu ko bind ci sa yére yi mbaa nga bind ko sa yaram wi directement di dugg ak moom ci toilette bi, loolu mooy feeñ nga rek. Bu yi dàqoo dara nekku ci. Laa yamassu illal mutahharun. Kon leen lañ ca namu. Léegi nag yàlla di wane ne war ngeen maa mën a wéetal. Li may tegtale damaa wéet dafa bëri. Yéen a ngi nii di ma déglu, ku ci am mbokk mu jël lal sukuraatu dee, bët yëpp buqeeku, yow yaa ngi koy xool mu lay xool, xàmmeetul la, mënoo ca dara. Man maa nga fa man yàlla te yow gisoo ma, man dong maa ca man dara. Waaw, su fekkoon da ngeen wax ne ku dee kenn du ko fay dara, waaw kon te ngeen a dekkil kii bëgg a dee nii. Waxuma sax ku dee ba pare, mais ki bëgg a dee del leen rooxu ga rek. Te man maa xëccagum ba mu toll ci boli gi rek, doggale guma ko, te yéen mënu leen ca dara. Kon topp leen yàlla. Moo tax mu ne fa maanaam moo tax mu ne fa lawlaa ida balaxati, lu taa boo xamee ne jot na moom bakkan ba wala ruuxu ga alxulquuma boli ga, wa antum fekk mbir moomu yéen xiina isin boobale tanzuruna yéen a ngi koy xool, gis na muy génnee yaram wa di dee. Wa nax nu fekk ñun yàlla aqrabu ñoo gën a jege ilayhi ci moom minkum ci yéen, walakin li fi nekk laa tubsiruna du ngeen gis loola. Fa lawlaa in kuntum su fekkoon nekkoon ngeen ci li ngeen wax xayra madinina duhu leen ñu ñuy fay, tarji'unaha na ngeen delloo bakkan ba mbaa ruuxu ga, in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggu. Waaye lu ci mën ne am fa amma in kaana bu nekkee moom mooma di dee minal muqarrabina bokk ci ñun jegeel ña te mooy saabiquna ya, kooka de fa ñeexal na ko rawhun noflaay wa rayhaanun ak xet gu neex gu muy xeeñtu te mooy aljana, wa jannaatu nahim ak aljanaay xiw. Wa amma in kaana bu nekkee nag min ashaabil yamini ca mbooloo may téye seen téere ca dalu ndeyjoor, fa dañ ko wax ne ko salaamun jàmm làkka ñeexal na la min ashaabil yamini ci bokk nga bokk ci ashaabul yamin. Waaye wa amma in kaana bu bokkee nag minal mukkasibiina nga doon weddi téeréeb yàlla bi addaalliina ñu sànku ña, su boobaa de dañ ko wax ne ko fa waral na la nusulun ak ngan min hamimin ci ndox mu tàng jir wa tasliyatu jahimin ak njaar ak safara. Inna haza naka lii la xaqul maanaam la huwa moom dong xaqul yaqiini mooy dëgg gu wóor. Kon mbir maa ngoog ñett ñi rek kenn la ci mën a bokk. Kon nit ku nekk li muy tekki soo demee ba toll ci sukuraat balaa sa rooxu geeg teqalikoog sa jëmm dañ la wan sa losement. Buy aljaana da nga janoog moom, buy safara da nga janoog moom, kenn mënu ci dara. Xam na mandarga nag koo gis ñaareel rooxu ga dem bët ya buqeeku ngay sëlëm ànd ak nga gis maanaam toqantalu ronxañ yuy sotteeku ca bët ba, kooka xamee ne mandargaam texe. Yaram wa sedd guy, dañ koy wan loosement xam mu koy xool ci laafu malaaka mi, mu koy xool, mu koy xool ni neex gim neex ci moom, mu koy xool ba bu ñuy not ci rooxu ga sax moom du ko yëg. Looloo tax moo tax benn waaye mos naa jàngal Alquran mu ne luy wane ne bu ñuy nocci roox nit du ko yëg laa bëgg a gis. Ba mu ko jàngee di ko settantal di ko settantal ba yegg ci falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna. Yée mu ne aay ji pire la. Nitu yonentu yàlla Yuusufa ya dañ leen joxoon ay paaka ne dagg leen soble, ñi koy dagg Yuusufa génn ak taaram bu rafet ba ñu koy xool bay dagg seen loxo yi te yëguñ ko. Ku mën a dagg loxo kay te yëgoo ko ngir taaram nit, buñ la wanee taaram aljaana bi nga war a fanaani mën nañoo nocci sa roxo gi te doo ko yëg. Moo tax mu ne aaya bi pire moo ko wax.
Qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah. Kon nag kenn ku ne fa nga war a dem dañ ko wan. Moo tax mu ne bu demee bokk ci ashaabul minal muqarrabina lañ koy wax ngi ne farawhun wa rayhaan, moom lañ koy félicité. Bu bokkee ci ashaabul yamin fa salaamun lakka. Su bokkee ci nag maanaam ashaabul mas'ama fa nusulun min hamim wa tasliyatu jahim. Ñett yooyu rek la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Saar woowu jeex na, mooy suratu Waaqia. Yaa ngi ci suratul Hadiidi, mooy saaru weñ. Ndax baatu weñ gi mu tudd fii maanaam fiihi ba'sun shadiid wa manaafi'u linnaas. Looloo tax kon loolu lay dugg si foofu. Kon weñ lay wax. Weñ da lu xam njariñ la, moom la Yàlla tuddee saar wi. Xam naa day def li balaa koy wax tasmiyatul kulli bismil baadi, tuddee lépp ci turu lenn. Baatab xadiid benn rek la ci. Saar wi mooy suratul Hadiid. Soo ko doon seet moom suratul Hadiid ci toftaleeb Alquran, mu ngi wàcc gannaaw suratu Zilsal, ida zulzilatil ardu zilzalaha. Ba mu wàccee ci la ci saar wi tegu. Waaye yonent wax nañ ko teg fii ndax dafa def tanaasub. Boo seetee saar wi ñu jàngal muy Waaqia, lim daanee moom la saar wi commencé. Lu saar wi jeexalee fa sabbih bi ismi rabbika, sabbal Yàlla. Fii fu mu commencé sabbaha lillahi maa fi samawaati. Tanaasub boogaa tax yonentu ne nañ ko dugal fii. Gis nga kon sabbaha dana ñëw ñett. Moo tax saar wale ba mu wàccee, maanaam biñ jeexal fa sabbih ismi rabbika, yonentu mi ne dugal leen ko ci rukkoo. Kuy rukkoot na wax subhaana rabbil azim wa bihamdihi. Sabbih isma rabbikal a'la wàcc, yonentu mi ne dugal leen ko ci sujjoot. Kuy sujjoot na wax ne subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Gis nga ñett ñaara ci am. Dana ñëw wax ne sabbaha, dana ñëw wax tamit yu sabbihu. Bu ne sabbaha kon Yàlla mbindeefam yëpp dañoo sax dàkk ci li passé di ko sàbbal. Ku ko mosta sàbbal xamut. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Yusabbihu ci seexatul mudaari, dañoo sax dàkk tamit continuer di ko sàbbal ba bay àdduna bi tukki. Moo tax moo ndi ko ci seexatul maadi fële, fii moo ndi ko ci seexatul mudaari. Ñaar yëpp nga ca.